La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mos ngeen ko fee gis te buy nuyoo raam du foo xiwaaraam nangoo defub jaam tey gor sudul des basantu baayam wuyoo waayam jël wéeru waayam raam joxo ko ab nos yendu ci kër kër fanaan ci zikkar ku dog mi leen ngir kenn mësu koo gis. Nit ñi xëccoo kaw jàngi fexe raw mu dët du faf kaw joxe ba nosam yës mu féete woo suuf tey raaf le tey xiif ba xëy di am kuuf muy bëm kay gës. Cheikh Ibra laa wax diib junju moo tax muy mbooti wi cax tontul te bul ñës. Ndax am na ciw xeet nee leen ma déedéet. Cheikh Ibra moo weet moo yegg moo sës soone ma waawaaw wan ma ko tem gaaw jërul nga ci ñaaw ma seefu koo gis. Nee naa la déedéet ku ñépp reeteet te tax ti koo tiit ma seefu koo gis. Kuy bàyyi julli zikkar di jolli ba xëy di jàllee ma seefu koo gis. Kuy bàyyi say koor di tar bi yey góor bañ xëy ma ne buur mastil ko fee gis. Doo julli yoor yoor ñu may la sooroor ba gën fa kër buur mastil ko fee gis. Xëy dëb du meenam def tànki neenam di daaqi leenam mastil ko fee gis. Kuy jéebbaleg jur ak doom ya muy jur ngir sàkku ab cër kenn mësu koo gis. Fanaane laay laay di yéege aw gaay bañ xëy ni leen baay mastil ko fee gis. Kuy soq tey root di sum bu am póot balaaq ay mbóot mastil ko fee gis. Kuy raama kay raas bañ xëy ko may xaas mu gétti waa faas mastil ko fee gis. Di xëy di yalwaan ba peeyi diiwaan xëy naa la yaa daan mëseefu koo gis. Kooki ma lay wax moom rekk a am ndax soow yépp lañ rax jox naa ko sab nos. Mooy toog gi boolam di booj ji toolam jébbal boroomam di lekk aw des. Moonu xamal raam moo tee ñu naanaam moo sosu fa kër daam raam jébbalew sas. Géejugu cofeelam mbuutum jëfeelam lamp bu ngëneelam moo tax mu xëy fes. Yaay leeru Baay Faal nee naa la Baay Faal ku mel ni yow Faal mëseefu koo gis. Yaay leeru Baay Faal nee naa la Baay Faal ku mel ni yow Faal mëseefu koo gis. Ba ñuy xëccoo xam boobee nga jël ngëm ngëm joxoo la xam-xam ak ngën ji pas-pas. Ñuy xënte woo yax bu rëy nga xëy fëx ku daa damub yax tey jox na lab nos. Ñuy kaala wuy teen nga moy ci teggiin tey ñépp a digéen yaay bopp buy gis. Ñuy toppi fóore tafsiiri téere yow jëf nga sóore ci ni yang fi daawas. Yaa luqi lañ ci ba Bamba denc kuy yeb sa xanci sayam wa day tas. Yeb xanci sax kay mu tàkk saw say Cheikh Ibra moo xëy def ñépp ci nos. Ñépp a ngi lay roy yow mi deñal rëy yow rekk yaa duy bagaan yi nuy gis. Day laxasaayu sikkar di jaayu du jëw du ŋaayoo du geestu kuy xas. Root na ci ay déeg feten na ay néeg te tam mu nab yéeg day ñal gu day gës. Fanaane xambu zikkar di bëmbu ba xëy na lamboo lu kenn dul gis. Dënam ba day riir xikam ya day fuur jéggi na tey foor ak foore yiñ gis. Gàgganti gànnaar te laa ku lay naar day maye diinaar ak mbaama kii fas.
Moo jekk ab taar ni Taaha Muxtaar, muuñam manel kaar moo nuy fegal mbas. Kawar ga def laas, mu jekki mustaas te jekk ay faas jëm ba yaaras. Mu siggi jonnu te yaatu dënn, moo neexu bann leer dëkke nes nes. Njañam la muy yoor, muy jàllalew góor di bijji ay buur ñuy boo fa këy yës. Gëtam ya muy jéer, leeram ya muy jóor, sellal na caw góor moo sori gis gis. Yaram wa daa ñuul ba soo ko dee xool day niru ngoolool ratax di nes nes. Jëmmam ja daa njool mu jekk ay yeel teggiin la def tool barkeel na aw xus. Te daana xam aal juy tàkk nib taal kenn daawu kon laal day fudd nim ñis. Léeg-léeg dadaa diir ngir dënn bay fuur yor na mbiram biir mu kenn dul gis. Mbootumu wilaaya leeru ko diraaya ngay may sagaaya yaa sell ak mos. Cofeel nga jiitoo worma nga wéetoo mbóot ma nga niitoo leeral na kuy gis. Ak pal nga rangoo baatin nga sangoo Yàlla nga yëngoo feesal nga say bis. Xam-xamu saahir du atte say mbir Yàlla dala ber nga jiitu kuy fes. Nekkoo ci téere jommal nga fóore ñépp la réere kenn mënu laa gis. Sa menn ndend seenul sa pënd kenn mës la xand ca pey ba ngay gës. Yaa sar ba jàll yaay ngën ji bell yaa gën a sell yaa fenk yaa fes. Yow Faal bagaanu leer ya nga naanoo tax sunu daanoo dañ ay garab tis. Yaay ñagu yoon wi yaay làkku yoon wi kaaraange yoon wi jeex na ba far des. Yaay lampu yoon wi yaay buntu yoon wi kuy bañ ci yoon wi say mbir du am tus. Dameel ci ay maam war nga ami jaam nga jaay ko jox daam sak pal dafiy des. Sagaa yi lay raam ñoo gën dagak jaam ku daa ami jaam tey joxoon na lab nos. Maam Abdoulaye Xaar mbaaxaan ma daagaar yaa leen defal taar ak pal gudul rës. Mbaa Yàlla waa ngi kakkoo si waa ngi Faal yaa ngi maa ngi dottil te bul wis. Maj soob ya daa buur tey yaa di seen buur yaa am fa kër buur lu xudu bu dul gis. Soo gisuloon daam kon tey nga def kaam yor jaasi lislaam sampal ko ay was. Baxdaad ba dem Faas amoo fa yow maas Faal yaa di abraas ku jaar ci yow gis. Matal nga say naal jafal nga fi taal ceeñeer ya sarpaal bay gindi waa mbos. Tex tooli ñàq góob simbi saq yàqoo sa baq say toola am tos. Jofal te ruuroo jubal te dooroo jam nga te diiroo jawfal faraatis. Wéeral sa xandoor tëddal te yandoor. Wéeral sa xandoor tëddal te yandoor. Fal yaa fal wéeral sa xandoor tëddal te yandoor. Defar nga saw góor kenn mënu laa xas. Gàcce nga laama am ngay karaama. Nee naa jaraama kañ naa la ciw nos. Kajoor nga roofoo Bawal nga tuufoo saf saap soofoo yaayak say was. Tey gantu ceebo teetil nu ceebu nee naa ajibo ku ñëw amuk mos. Fal ku la muusu dootu la buusu géej ya nga duusoo mëseefu koo gis. Tey lambi soo daan ak ku fi bi daan nee nañ la yaa daan bakkul amoo xas. May bakk say ndam di fëggi junjum di saaj ji ndëndëm di bàkk tey gës. Bakkal la bakku mbër waada bakku ndax man ma bokku ci mbër yi nuy gis. Saraxama nag Faal maqaama ak xaal te dolli may taal ab lamp buy fés.
Te def ma nag waay, te dolli may gaay, te def ma cëslaay, may mbaar mu dul rës, cofeel gu dul giim, jox ma akum koom may dox ba xëy tiim rijaal yi daa gis. Xanmul ma yow baas kuy seenu fubraas bam far ni yoo jaas nga teggi say was. Salli wa sallim ala ibni asim maal akarim barkeel gileg nos. Salli wa sallim ala ibni asim maal akarim barkeel gileg nos. Mboolem ñëwi ca gaaña ak ña mujju, amul ci ñoom ku ko ci mat am ku ju. Mboolem ñëwi ca gaaña ak ña mujju, amul ci ñoom ku ko ci mat am ku ju. Maa ibra góoru góor ñi bàjjo faalu, sakkal ko am kem daaram ni njaalo. Mooy nattuwaayu gaañi nam mu Yàlla, mooy yamuwaay bi kenn du weesu xala. Kuy sikki saak sëwru faal say say la, kuy weddi mbootum Yàlla kay yéefar la. Kuy sikki sàkk sëwru faal say say la, kuy weddi mbootum Yàlla kay yéefar la. Nawlem amul Cheikh Ibra, kenn du xand ci fëndi jéegoom waaju ko soobu fënd. Kenn mës la gis ku mel ni moom ci diine, amul ci bii daani ak soodaani. Ab sañ-sañam mëseefu ko sañaale ca Adama ak Muhammadul Kamali. Lim sëf ci mbóot ba noppi daat ni yomb, kuñ ko sëfoon ca góor ña doxam damu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.